Asalaamaaleykum mbokk yi, mbégte be contentement bi chaque jour saa yem ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen bii Pro Média mooy site bi ngeen xam ne moo leen di indi lépp loo xam ne dafa lëndëmoon seen bopp. Waaye tey nag sama nuyoo bi daa uteeg nuyoo yëpp. Ñu doxantu woon police su Jëppal. Ku ne xam na ni lii taximaan yëpp ñaawlu nañ ko, parce que seen benn mbokk la ñu faat. Nee nañ ko ko faat sax ab Pël Fuuta la, moo nga xewee sa Bourguiba. Ku ne xam na ni gars yi lii ñaaw na, képp kuy sa mbokk yéene woo ko nii, sa noon sax mosoo koo yéene lii. Ah, gars ñi ñu daan xool réaction ñi nga xam ne mooy seen mbokku taximaan yi. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam. Soxna.
Ça va?
Moustapha Kane.
Moustapha Kane, tey ku ne xam na ni tiis bi fi jot a am ak naqar bi yéenewuñu ko kenn. Nan nga ko dundee en tant que sa mbokku jullit, sa mbokku taximaan?
Doon booy bu yaru, ñu nekk bokku koñ, bokku lépp. Booy bi démb rek la jógee Bawol, liggéey rek la xam, Malboro sax du ko laal. Ñu fekk ko ci liggéeyam nag, tooñ ko, rey ko. Maanaam ñun taximaan lañ joxut cër, joxuñu ñu dara. Ni may wax ak yow nii, barki démb maris la ma ab gendarme, auto gendarme fekk ci odika bi, ma taxaw jënd café ba pare, aj samay ponu ñëw di yéeg, mu ñëw na ma permis. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma fi nga taxaw. Ma ne ko man fi ma taxaw waru ma fee taxaw, xanaa man du ma fay droit échappement. Mu ne ma jox ma permis, wala man nga ma ko jox wala mënu ma ko jox. Ma yëkkati permis jox ko. Ba ni may waxee yow, barki Seexul Xadim, permis baa ngi sant, mi ngi maris, jëlee guma ko sax. Xam nga tegul fenn ci ko xam ne sàccut, day liggéey, yor ak njaboot, yor kër. 3 heures du matin nga def ko noonu, arrêté taxi jàmbur, jël pièce am, dem yoonam. Bu nu waxee ñu ne bu nu demee ñu ne dañoo ëpp doole ci policier, gendarmerie. Lu mel ni toll ni gendarmerie nga war a nekk sampol di respecté nit ñi, teg leen fenn. Mais li ma la mën a wax mooy soxna si dafa metti, teguñu ñu ñuy fenn. Te taxi nag ku ko jëlul, sa papa jël ko, wala sa yaay jël ko, wala sa doom jël ko. Ñun danoo nekk néeg métier boo xam ne noobul la war a nekk, mais dañuy rey comme weñ, yorob cag-cag ñëw du débouché nu, dóor nu, ñu dee. Ñu ñëw ñu waxtaan, ñu ne da tëj nañ ko, defeere nañ ko, dafa yomb. Suñ ci sañal buñ ko jotoon dañ koy rey comme ni mu rayee, coow li jeex. Mais met nanu.
Fekkee si tey li fi jot a xew.
Tey li fi jot a xew mooy xëy nañu dem Dantec principal, mënuñu koo jot. Ñu doog a ñëw fii nii, ñu téye ko fii, ñu ko téye nii. Booba léegi ñu ngi fii ak sunu naqar. Nit ñi dañoo wàññi ko sax dem, mais ñu bëri kenn taxi bu ko yëg yaa ngi fii taxaw, parce que metti nanu. Xale bu ndaw la, nekk ci kaw liggéeyam, sàccu, defu dara, day daan dooleem. Nanu dimbali te Yàlla tax, ñu jox nu cër bi nu moom. Xam ne dañuy liggéey, ay daankatu doole lan, dañuy liggéey, sàcc nu, fenunu, dañuy liggéey di yóbbu suñu kër, taxawaaluwunu. Mais nanu dimbali te Yàlla tax, ñu ngi ñuy rey comme weñ, comme weñ ci cag-cag, ay cag-cag, yori cag-cag débouché la. Ni may wax ak yow nii, sama rétroviseur gauche bi ba léegi defaruma ko. Saa bu ma ko defaree ñuy toj ko, te dañ lay sànni loxo. Am na ñoo xam ne duñ taxaw sax fare, saa ko dégg ak soo ko déggul ña ngi lay saaga. Te bu ñu yoree paaka ñu ne ñu jàpp nu, bu ñu yoree jaas yi ñu jàpp nu, bu ñu yoree gon ñu jàpp nu. Te ñoom ñooñu li ñuy yor ñun xamuñu ko, parce que client bi ñëw waxtaan ak yow, yor sa saak bi tey, boo dugal sama oto, sa saak bi lu ne mën na cee ne, parce que du ma ko palper, xooluma ko, gisuma ko. Te man su ma yoree jaasi wala arme dong nga ne ma sa arme bi fu foo ko teg ko, te dañ may rey comme ni rayee kii dem. Muy man, muy sama morom kii ñëm taximan yëpp. Man mi de ba wax ak yow de, dinaa wut sama cour, dinaa ko wàccee naa ko, mi ngi sama salle de bain, mais dinaa ko dugalaat sama oto man. Loolu dinaa ko def man.
Moom nan lañ ko reyee tey?
Dóor ba mu dee rek, ëpp ko doole, néew ko doole, parce que xale bi xale la, tuuti na, amul kattan, dafa ndaw, mat naa ko ñaar. Kon xam nga ne kooku dañ koo néewal doole dóor ko. Mais bu fekkee ne dafa dajeeg ponkal mu ubbi dajeeg moom, du demee nii mu demee. Nan nu may ñu yor arme ñun di liggéey ci dëkk bi.
Fajar la woon wala naaj na, ñi ñëpp a ngi xew.
Ci taw bi. Mais bu doon ni taw nii nii nii, man kon néega ni man maa ngi feneen, dan may defeere ma yem ci man laa wax de. Kon dan may defeere man, parce que sama rakk la, sama lépp la. Yaru du wax, soo ko gisee bëñam ngay njëkk a gis. Xale bu ndaw bàyyi jabar, benn doom la am. Xam nga ne loolu ñaaw na, salte na, ñaaw na, lu ñaaw lan def. Wasalaam.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum papa, nuyu nañ la.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Issa Sey.
Ah, tey ñu doxantu woon ba fi nga xam ne mooy buntu police su Jëppal. Yéen ñëpp ku ne xam ne ni fii ngeen di daje. Naqar beeg tiis bi nga xam ne yéenew ñu ko képp koo xam ne suñu mbokku jullit la. Ñu bëggoon xam seen réaction ak nan ngeen dundee tiis bi am tey fii, seen mbokk mi nga xam dañoo faat ba kanam.
Waaw, metti na trop, parce que sunu benn mbokku taximan la ñu rey fii. Ca xam naa ni du première fois ñuy rey taximan, parce que def nañ ko fële ci Yoof, am na beneen taximan bu ñu rey ci kii bi. Tey ñu reyaat taximan fii ci Bourguiba bi. Xam nga loolu su amee noonu, affaire bi day mel ni man ñun taximan yi daal amul fenn foo xamante ni fu ñu teg la dun. Maanaam ni ma ko mën a waxee daal, nga baal ma si kàddu gi sax, xëy na sax du ma wax nga baal ma ci kàddu gi, mais ñun dundu kaña la ñuy dund instant bi nii. Fi mu nekk nii daanaka li ma la mën a wax mooy Interview bi nga may def loo sax, xol bu tàng laa koy defee, parce que li tax xol bu tàng laa koy defee mooy waxewu ma ko ak xel, sama xol moo tàng, parce que vraiment nit ñiy def ñun taximaan yi dafa ñaaw. Ca dëgg-dëgg neexul ba neexul daal, lu ëpp tuuru. Ca nag nekkuñu ci réew moo xamante ni ku mer da ngay fajal sa bopp. Xam nga ñun ci wàllu yoon ci la ñu tënku. Kon am na loo xamante ni tey jii nii su amee ci taximaan yi, vraiment loolu daf ñuy metti trop. Du c'est pas la première fois nag muy am ci taximaan yi, waaw.
Mbir mi fan la amee?
Mbir mi mi ngi am fii ci Bourguiba bi, ci station Olivia bi woowu, foofu la amee. Non, fekkewu ma ko parce que man information laa jot rek, ma ñëw taxaw, waaw.
Xaru looy wax sa mbokku taximaan yi?
Di wax sama mbokku taximaan yi rek ñu yokk solidarité bi, ne gën a nekk benn rek, parce que am na loo xamante ni tamit aussi man conseil wu ma ko kenn, néew ma kenn bu la nit tooñee nga xeex ak moom, néew ma kenn bu la nit tooñee nga ray ko, mais nag am na loo xamante ni mbéjum kanam la, borom ma koy fajal boppam, waaw.
Naqar bi fi am, ñun ñëpp a ko bokk mettitlu, ndax metti nañu torop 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 torop. En tant que taximan di daan doolem, koo xamante ne dëkku fi, nga ñëw ñu yaatal la, ah, ak loo leen mënta jotee, nga fekk ko ci biir odom mu sentiré, nga dóor ko ba mu faatu. Ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na fa ñaaw yem. Lii xew nii fii ñu taxaw en tant que police ci police Jëppal, dafa am lu ko may sens. Li ko may sens mooy dañ ko denc ci biir police Jëppal, mais buñ ko dencul woon foofu, taximaan yi fi nekkoon sànq mbooloo mi, kon kii kenn waxatu ko. Delloo si leen seen xel, lii ñaaw na torop fa ñaaw yem. Waaw, metti lu nañ ko torop, metti lu nañ ko torop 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 torop. Waaw, nee nañu waxtu ba muy am ci waxtu taw bi la, te xam nga taximaan dafa solidarité. Bu ko fekkul woon ci taw bi, bu leen fekkul, bu ko fekkul woon ci taw bi, kon kii tey jii kenn waxutu ko. Waaw, ndax dafa fekk taximaan yëpp taxaw. Dégg naa daal ñoom ñaar jote nañu ci affaire, moom mu ngi yore trois roues, kii mu ngi yore taxem. Ah, nga ngeen histoire bu ndaw, nga ñëw fekk ko fi mu sentiré, nga dóor ko ba mu faatu. Ñaaw na, kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko. Waaw, ñaaw na trop fa ñaaw yam.
Conseil nga am pour jox ko ñi nga xam ne sa ñooy say bokku taximaan?
Waaw, taximaan yi dama leen di conseiller, parce que lii moom da ngeen ci war a jël ay matuwaay bu mat sëkk, ndax taximaan yi ñu ngi leen di sànni xeer, ñu ngi leen di wax lu ne. Taximaan bu njëkk ba, man ni ma ko xamee woon mooy dañu nekkoon solidarité, fu ñu gisee seen morom am jafe-jafe dañuy wàcc dimbale ko. Waaye léegi taximaan yi amatuñu seen mbokk ci jàppale seen mbokk, parce que da ngay gis taxi taxaw am problème, nga war a taxaw ñëw dimbale ko, mais déedéet, da nga koy romb. Loolu ñaaw na. Waaw, da ngeen di mbooloo doon benn, parce que boo leen ko defee rek ngeen am li ngeen bëgg. Lii moo tax ku ne di leen sànni xeer, te ñaaw na, ñaaw na fa ñaaw yem. Waaw, wasalaam.
Say sa réaction.
Waaw, réaction bi de moom du leen lu am lu ñu naqari ñëw taxaw fii. Li ñu naqari nag leen rek la, wax ji mu gudd mu gàtt, li koy saafara ñun la. Ki ñu teg li ñu naqari nag du kenn ku dul ki nga xam moo jiite réew mi. Moom moo jiite réew mi ci yoon. Li ñu dal lépp moo nu ko teg, parce que laata mu jiite réew mi wax ne yaa may de moom posto bi mu nekk ci ñun mooy nee na moom sawru kenn ko taloore ci dara. Comme nag mënuñoo taloore ci dara, ñun de duñu taloore ci lenn. La ñuy lancer message mooy képp ko xam ne chauffeur transport en commun nga, élection yi di ñëw, lu bokk ci Macky Sall, maanaam bu soo carte dem ci moom. Nañ wote opposition bi, ñu nekk assemblée, fexe jël réew mi teg ko ci yoon. Li fi nekk ci njubadi ak ndëngate yëpp jóge fi, parce que ay deux roues di fi daw, ay yoo xam yaa ma amuñu benn pièce, yoruñu benn këyit, fay ñu benn droit, bëgg a amee nañ ci kaw télé bi. Loolu moo tegul fenn. Loolu lañ bëgg mu jóg fi ci nii wala ci naa. Comme moom mënu ko fa jëlee nag, nañ ko fi jëlee moom, ñeneen ñëw jëlee ko fi, mu jeex taag. Wasalaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va soxna si.
Nuyu naa la bu baax.
Fay naa la bu baax. Naka?
Ku ne xam na ne nakar bi am Modou Diop, Modou Dione, ñu jël ko nii rey ko si zéro. Dem nañ ba ne sax ki ko rey ab pël Fuuta la, dëkku fi. Nan nga dundee affaire bi?
Non, metti na trop, metti na trop, metti nañu, ndax booy bi ñun ñoo fawandoo, ñoo yaroondoo, ñoo defandoo lépp. Booy bi amul problème, liggéey wàcc la xam. Barke alxuraan, audio bi ñu mujj a waxante biig mi ngi nii. Àdduna amul solo, nan jàppante. Barke alxuraanul karim, lii la ma mujj a wax biig si guddi. Tey ma xëy ñu tàgge ma ko. Bàyyi Sénégal, ñun ban Sénégal lañ nekk? Ñun taximaan yi lañ mooy lañ ban kii lañ am fii Sénégal quoi? Ñaata taximaan lañ fii rey? Ñaata taximaan? Xale bu ndaw yor jabar, yor ay doomam, xëy liggéey ji, bàyyi koo xam ne xoolal foo ko séen ba ñi ngay njëkk a séen. Nit musul taxaw ne man la doon jàppanteel, ñoo fowandoo, yaroondoo, mais barki alxuraanul karim kenn musu ko àtte.
Xeexam tey, c'est la première fois maa ngi door a dégg ñu ne Modou da doon xeex.
Moom arme la ko rayee wala du ko dóor noonu rek wala?
Non, man moom fekkewuma xeex bi quoi, mais ñi ko dem ba tiim ba gis ko, nee nan kanam gi yëpp da kaa yàq. Mais yow nit ki tey boo leen di xeex nga dóor ko mu daanu, ñun xam nañ sax mu ndogal am quoi, nga dóor nit ki mu dese, ñu xam ne lii ndogal la. Mais imaginer yow nga tiim nit ki di ko dóor ba mu daanu, nga toog si kawam di dóor ci kanam gi ba mu sedd say loxo bàyyi, loolu yomb na. Parce que Serigne Bamba, lii dafa yomb.
Waa ji moom si jëm boppam mbaa jàpp?
Waa ji jàpp nañ ko, nee nañ mi ngi police jëppal. Ci liñ jot a am ci ay information, mi ngi woon fii ci police jëppal bi. Mais waa ji ñun, man xam nga fan laa amee lu ma metti, soxna si, maanaam ña ko fekkee doon ko yóbbu police quoi. Kooku dañ ko waroon a rey. Barke Seydina Mohamed, police yi dañ ñu ko waroon a génneel fii, ñu def ci suñu devoir, parce que ki mu rey xamul histoire, kooku xamul coow. Barke alxuraanul karim, boom nañ doomu jàmbur, père de famille koo xam ne njabootam la yor. Léegi ñooñ mu yoroon tey, ñan moo leen di téye? Jabar ju ndaw yor sa doom bu ndaw tuut tànk, ñu rey la si lu yomb lii. Soxna si, ñun Sénégal bàyyi ku yabut seetaat sa bopp quoi.
Ban conseil nga am pour jox ko ñi nga xam ne ñooy say mbokku taximan?
Samay mbokku taximan, mais taximan dafa sonn, soxna si. Yow dañ lay alkaati da lay seere sa oto rek, xoolal guddi contrôler la, gis ci yow benn arme balance, mu ne la waroo kaa yor, te ngay xeex ak borom deux roues, mu daw dem ubbi deux roues am, génne jam jam la nga sedd nii. Ñaata taximan lan fi rey tey? Boo yoroon benn molde rek ñu gis ko ci yow, dañ koy nangu. Mais ñun kon lan la, lan la quoi? Ñun lan la? Dañoo bokkul si réew bi wala ñun population bi dañ ñu bëggul wala qu'est-ce qu'il y a? Man mënuma comprendre quoi. Mais nag li may conseillé gars yi mooy fii ku yabu rek nga pare sa bopp. Barke Seydina Mohamed, bul nangu kenn ku la humilier, ku la na la rey, rey ko. Lu la ci fekk nga xam ne loolu moo la ci fekk. Man de damaa pare fépp. Barke Serigne Bamba, ku ma nar a rey ma rey la. Billaay wallaay wa taalaay, man ku ma rey baal naa la, ndax du ma seetaan kenn di ma rey. Bala nga maa rey ma rey la. Loolu dafa yomb, dafa yomb trop.
Ay doom njaboot laa. Boo defee njaboot, man bu ma ko fekkoon, wóor na Yàlla dama ko doon rey. Jigéen laa de, jigéen laa. Barki démb la jóge dëkk ba ñëw di liggéey, daanu dooleem, rey ko ak jabaram bu ndaw, yore xale bu ndaw, xale bu ndaw daal otom la yore, moo ko moom, rey ko. Barke Khalifa Babacar Sy, bu ma fi nekkoon dama ko doon rendi. Xaw ma nag ñu rendi ma, man ak kii, ñun ñëpp ñu boole ñu tëj ñu, ndax njaboot njaboot ñëpp la.
La déggee nga ne ki ko rey kooku dëkkul sax Sénégal.
Dëkkul Sénégal, muy ndereng. Ndereng simple, ndereng dong lañu. Ndereng yi nag amatuñu jàmm ci Dakar. Loolu moom ñu wax leen ba ñu leer, benn ndereng dootul am jàmm. Amuñu pièce, amuñu tous. Ñu xejal leen dong. Boo déggee seen Italie, seen France, fii la. Kon nañu may borom ñi moom dëkk bi, ñu may leen jàmm, ñu may leen jàmm.
Yéenante jàmm si tali.
Yéenante jàmm. Dëkk bi léegi neexatul, ñëpp ragal nañu, ñemetoo génne, rayante yaa ngi am. Kenn kenn ku ne mi ngi eenal sa bopp, yaa ngi nekk ak sa dëkkandoo mu lay eenal, doo xam lan la. Boo génnee ñu jam la. Kii bu ma fi fekkoon tey, barka Khalifa Babacar Sy, dama koy def. Sama doom moo ma woo léegi ne yaay demal xool, am na ki ñu rey. Kii sama nijaay la, taskimaan la. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Nuyu nañ la.
Waaw, ça va, ça va.
Tey naqar bi am ak tiis bi, ku ne xam na ne kenn yéenew ko kuy sa moroomu jullit wala sa mbokk. Nan nga ko dundee?
Ah, niñ ko dundee kat mooy taximan yëpp niñ ko dundee. Man ñii ñëpp samay rakk lañu. Bu ma ci amul rakk, am naa ci ay doom, parce que sama doom yor na permis, chauffeur la. Comprendre nga baax li ma la. Mais lii moom dafa naayisul, carrément naayisul. Waaw, rey dóor nit ba mu dee. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, billaahi war nañ ci jóg, parce que buñ ci jógul, gars yi mën nañ tase pël Fuuta, buñ tasee rey la. Loolu mën na nekk de, parce que am na sénégalais yoo xam ne am nañu fitu rey nit. Waaw, bu fekkee ne lii ñuy def nii nag dakkul, mais gars yi dañuy jël seen précaution. Man taximan yëpp laay waxal, taximan yëpp. Man yàgg naa ci taxi yi. Waaw, du tey laa ci nekk, yàgg naa ci trop, mais lii ma su fee am, ma su fee am. Te bu dakkul nag, gars yi dañ jël seen précaution. Loolu man daal loolu rek laa amoon lu ma ciy wax quoi, oui.
Nee na mënoon négocier pas ay fajal sa bopp. Fekkoon ne loolu la, ah, Sénégal du dem. Mais war nañu mën a dawalante yërmande, parce que lii dafa neexul si xol. Rey doomu jàmbur noonu, kuy ut lu mu am, bàyyi njaboot, bàyyi yaay, bàyyi lu ne, ah, ñu rey ko nii nii nii. Loolu neexul si xol quoi. Man affaire bi métti na ma. Benn client moo ma ko wax, yëgu ma ko woon, son bee la ma ko waxee. Après suuf su ma ñëw nii, sama oto nga ne paan, ma ñëw gis oto yi nii taxaw, ma ne ah, fii am na lu fi xew. Après ma ñëw laajte kii wax ma, mais après lii métti na ma, métti na ma ba ci kanam Yàlla. Munu ma ci dara nag, mais métti na ma. Te su ma sañoon yoon def ci li mu war a def, tëj ko ba mu dee.
Lii du benn yoon.
Tëj ko ba mu dee. Bii mooy ñaata yoon ñuy rey taximan, tëj ba mu dee.
Pas tëj ay weer wala tëj ay at bàyyi. Fii nag Sénégal, boo amee moyen, am loxo bu gudd, lu la neex ngay def. Moo tax dëkk bi du dem. Parce que ñu am doole de, ñun dañuy néewal doole toujours, ñun taximaan yi. Te ñun dañuy bañ ko ñu yeb, bañ a sàcc, bañ a fen, bañ a dugg ci lu leerul. Xam nga, loolu moo tax ñuy liggéey. Mais ñun dañuy rey comme ay xar. Te taximaan bu fi téye woon fii, xoolal arme wala nga def nga génne arme, ñu jàpp la dugal ci koso gi. Soo fayloo sa bopp, ñu jàpp la dugal ci koso gi. Kon nag na ñu dawal yërmande ci taximaan yi, ñun dañuy daan doole rek, nañu dimbale te Yàlla tax. Jërëjëf.
Ban conseil nga am pour jox ko sa mbokku taximaan?
Sama mbokki taximaan yi, nañ muñ rek, Yàlla baax na. Fii moom ku am xolu rey nit, ñu ko am ñoo ko am, mais ñun Yàlla buñ ko am te buñ mos a rey nit, Yàlla buñ am xol buy rey nit. Ñun kuñ mën a dimbale dimbale la, kuñ mënul dimbale itam ñu bàyyi la sa nga firi. Pas ñu lay teg natt wala ñu lay sonal, loolu doxul. Sénégal war nañu dépassé foofu. Ñun ñëpp ay sénégalais leen, war nañuy passé di rayante si lu ñàkk fayda. Ay waxi sew la ñuy rayante. Boo demee laaj action bi nu mu demee, lu ndaw lay doon. Xawma ko de, mais boo demee lu ndaw lay doon, jarul sax xeex, mais nga cee rey nit métti na. Man daal damaa mer quoi. Waaw, dama xol dafa tàng. Waaw, ok.